Yonent bi, fi yonent bi jaar bu muy commencé. Nga xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba muy commencé, Yàlla boole ko suñu yaay Xadija, mu bokkoon ci jigéen ñi ëppoon alal Makkatal Mukarram, di jël ay góor di leen jox ñuy commerce, di jël seen bénéfice mu ci am, ñu ci am. Yàlla boole ko jigéen jooyu la, mu yonent bi denc ko soxna. Waaw, waaye nag jigéen ju yoomal la. Yonent bi liggéeyal na sax suñu yaay Xadija, waaye jigéen jooju dafa jël alalam di ko financé yoonu Yàlla, ndax jamono jooju julli ñi ñu ngi Makkatal Mukarram, sonal leen, bu ndoxatal leen, amatuñu benn ruq ba ñu mën a jaar, kooku di financé ba alalam jeex takk. Kon Yàlla woomaloon na yonent bi de, ah kay, ak ko woomaloon, waaye nag dañoo jël lépp dellawaat ko ci sabilillah. Kon mu leer nañu. Kon foog nga xam histoire, xam aaya bi nees koy déggee, waaye doo jël rek benn aaya yi daa bet déedéet. Sànq mos nañ ci ñaari aaya wala ñett, te dañoo bëgg mu doon yóbbal boo xam ni gars yi dañuy dem ñu posé ko coraniste yi, comme ñoo ne alxuraan soxlawul tafsir, leer na. Yàlla day wax ni allazina yu'luuna min nisaa'ihim tarabbusu arbata ashurin fa in faa'u fa inna Allaha gafurun rahim fa in azamu talaqa fa inna Allaha samiun alim. Boo demee ca Baqara aaya 126, lillazina yu'luuna min nisaa'ihim, ñi nga xam ne dañuy waat ci seeni soxna yi, dañuy xaar 4 weer. Waat la Yàlla wax, waat, waat lan? Laaj leen bépp coraniste léegi waat lan la. Léegi boo waatee sa kanam soxna rek, da ngay xaar 4 weer. Léegi xaar 4 weeru lan? Léegi ndax waat sa kanam soxna l'islam da koy tere? Léegi ban waat la Yàlla wax? Alxuraan waxuñu ko de. Lillazina yu'luuna min nisaa'ihim, ñi nga xam ne dañuy waat. Waat boobu da ngay dem ca sunna mu leeral la waat boobu la mooy ki waat soxnaam ne ko giñ naa ci Yàlla dootuma ànd ak yow, dootuma sëy ak yow, mooy dootuma jokkoo ak yow. Waat boobu la ci lislaam dugg, waaye Yàlla waat kese la wax. Léegi yow boo ñëwee ci yaxu aay bi, léegi moom firil aay bu jeex, mais tey ñoom bu ñu koy firil pour nax la, dañ lay indil ki waat ni du ma sëy soxna, fekk baat boobu ñëwul ci aaya bi, baat boobu sunna lañ ko jëlee. Léegi firee ko baat bi bëgg la gëmloo ni alxuraan moo tekki loolu. Kon Yàlla dafa ni ñi nga xam ne dañuy waat seeni soxna yi dañuy xaar 4 weer, suñu delloo ginnaaw nag, dégg Yàlla kat jéggalaakoon la, fekkee dogu nañ delloo ñu ginnaaw nag, waa wala ñu dogu ak pour passé, mu ne kat Yàlla samiun alim. Kon mooy nit ki bu waatee ni du ma seeg sama soxna bi lay, dootuma jokkoo ak yow, dootuma ànd ak yow, 4 weer la ko lislaam di may. Su weesoo 4 weer, soxna ji bu ko yóbbee ci yoon, lislaam da koy taxawal benn nga ànd ak moom wala nga may ko baatam, ndax 4 weer yi mat. Waaye nag Yàlla yo loolu la wax, ñi nga xam ne dañuy waat, waxul waatu lan. Est-ce que da nga dégg aaya bi ne ñii ne waate du ñu séeg seen soxna? Aaya bu wax la loolu. Kon laaj leen bépp coraniste léegi aaya bi waatu lan la, ndax ku waat sa kanam soxna rek la? Bu ne déedéet, waatu sëy la, nga ne ko anam ci biir aaya bi, incha Allah anam. Kon loolu sunna moo la ko leeral. Kon képp ku la bëgg a gëmloo ni boo teggee sunna ak yonent Yàlla ba da nga dégg alxuraanu karim, ay tappale la. Aaya ngi taxaw, demal ci suratul Baqara aaya 226, lillazina yu'luuna min nisaihim, ñi nga xam ne dañuy waat seeni soxna yi. Waat, waatu lan? Alxuraan waxuñu ko. Yonent mooy leeral waat bi, mooy nga waat ko ni giñ naa ci Yàlla du ma jokkoo ak yow. Waaye aaya bi indiwul loolu. Kon kan mooy leeral? Kon Yàllaa ñu sant, Yàllaa sant yonent bi mu leeralal doomu aadama ci ñoom, man yonent bi leeral na ko. Beneen bi mooy wàllu nàmpal. Boo demee suratul Nisaa yi aya 27, Yàlla wax ni wa ummahatukum allaati arda'nakum wa axawaatukum min ridaatin, ñi nga xam ne araam na mënoo leen takk, seeni yaay yi nga xam ne nàmpal nañ leen, parce que yaay leen tudde jigéen ji la nàmpal ak frère wala sœur yi nga xam ne da ngaa nàmpandoo ak ñoom. Boo dee jigéen nga nàmpandoo góor, moo la takk dem te bokk leen dara. Bu dee jigéen nga nàmpandoo góor, kazalika noona. Waa léegi nàmp la Yàlla wax.
Ndax mooy mu nàmpal la benn muuc benn yoon, wala nàmp ba mu fer la, wala nàmp ba mu suur? Nàmp dong la Yàlla wax. Léegi nàmp boobu, laaj leen bépp coraniste, mooy ndax jigéen bu joxee benn xale doom weenam, mu muuc ci benn muucu, ndax muucu boobu dana sabab araam ja, wala Yàlla du nam mooy nàmp ba mu fer? Il léegu ci aay bi, aay waxuñu ko. Nàmp dong la wax, nàmp kese la Yàlla wax. Léegi nàmp boobu leen, ndax benn muucu mën na tax nit ki ña mu nàmpaloo araam ko, mën a tax kooku nàmpal ko araam ko, bu tax bàggee du ko mën a denc, wala nàmp ba fer la? Indi leen benn aay bu ko leeral, benn aay loo ko leeral. Kon loolu foog nga dem ci sunna mu wax la nàmp ba na muy toll, na muy toll. Mooy juróomi nàmp xale bi suur, bu ko nàmpee ci nit ka, mooy nit ka mënatu ko, nit kooku màggee day taxaw sa taxawaay yaay, mënatoo ko denc soxna, ay doomam kazalika noona, képp koo xam ne nàmpal na ko, yow te moo doon denc soxna. Waaye Yàlla nàmp kese la wax. Nàmp mën naa dem benn muucu, maa dem ñaari muucu, maa dem nàmp ba suur, maa doon nàmp ba fer. Yàlla détaillé wu ko. Léegi laaj leen bépp ko ne sa nàmp nu muy toll, kenn la ko ci leeral. Waa ndax Yàlla dina wàccee téere, yónni yonent, sew-sew yi am ci, Yàlla bàyyi doomu aadama noonu rek ñu taxaw tàggatémbe bi, leerul dara. Yàlla yi téere bi leer na, te ñoom ñi lay wax téere bi leer na, soo tafsir koo ci laaj lii mën laa tontu. Loolu mooy la. Ba pare suñu borom wax ñu ni wa maxtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Lépp loo xam ne wuute ngeen ci, atte baa nga ca Yàlla. Lépp lu ñu wuute. Léegi nag bismillah, ñoo wuute nañ ci lii, ñaata namp la, génn la ñu atte bi ci Alxuraanu Karim. Kon sunna ngay dem fekk ko fa. Aysa ni bi nga xamee ne Yàlla wàccee na ci Alxuraan balaa ñoo nasxu loola, 10 nàmp la wàccee woon yoo xam du ko nit ki nàmpalee nit ki mooy araam na ko, waaye après Yàlla nas ko yóbbu ko juróomi nàmp. Bu ko nàmpalee juróomi yoon mooy araam na ko. Kooku la nàmpal doon du sa yaay, moo too ko denc soxna boo màggee, ay doomam kazalika say sœur lañu, say frère lañu. Kon lii mooy wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Maa wàcce ci yow zikru bi ngi nga leer ni la ma wàccee ci ñoom. Yéen ñoom dañuy wax, ñoom di sànni ay baat, Alxuraan leer na, nangam ak nangam nangam. Ñun dañuy indi ay tegal leen ko, ni leen ñoo leen ngeen leeral ko, pour wan leen déggin ba ngeen am, déggin bu baaxul la. Ndax ay aayaa ngi seen kanam, lottu ngeen pour leeral aay yooyu la. Wallahi du leen indi hadis wala indi nangam, aay Alxuraan lay indi ci biir Alxuraanu Karim, xataa ba ci Mbàkke Saaxo mënu koo leeral. Kon képp ku bëgg dëgg, génneel ci pas-pasu caaxaan bi, ndax lii du diine. Yàlla du yónni ku toll ni yonent Yàlla Muhammad sallam mu gis lu mel nii, war koo mën a leeral nit ñi, nit ñi xam fu ñu seen tànk. Yooyu bi taxaw waxu ci daara ba génn àdduna, na ngi dee pàcc xoo ku nekk am na ko déggee. Loolu mooy façon diine. Ba pare suñu borom ni wa'tasimu bi hablillahi, jàpp leen ci bu Yàlla yi te bon tàqaliko. Kon la ñu mën a jàppaloo ci bu Yàlla yi mel ni tàqaliko mooy li Yàlla waxoon fële. Waaw, fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Boo leen xëccee ci dara, delloo ko ci Yàlla ak yonentam. Delloo ko ci Yàlla mooy Alxuraan, yonent bi mooy nan la ko yonent bi jëfee woon, nu mu ko déggee woon. Wóot nañ ci julli, aaya bi lii la wax, may nii laa ko déggee, nii nga ko déggee, aaya ba ngi way la rasul mooy nañ ko doon yonent bi mooy lan, mooy léegi da yonent bi nan la doon jullee. Buñ demee foofu rek ñëpp dañ xam ne ko moo nekk ci dëgg. Kon lii mooy atte jullit. Waaye lii bu amulee lay am mooy pàcc xaw ku nekk am déggin. Looloo yóbbu coraniste yi tey yi ñu doon ay jalu kuréel yoo xam ne ku nekk da nga am solo sa dégginu bopp, solo na ni ndax ku nekk nee nga da ngay sa dabur sa xel moo la doy. Léegi sa xel moo la doy, kee xelam moo ko doy, xelam moo ko doy. Léegi mu nekk ñaata diinay xel, l'islam nekk diinay xel, ku nekk am sa sariya bopp, la la ko tënkal mooy sa xel. Subhanallah, Cheikh Moustapha.